إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Bismillahi arrahmani irrahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa badu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Alhamdulillah wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillah, di sant sun borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu noo ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen ci groupe WhatsApp salaatu ala nabi. Ñi ngi leen di nuyu nag nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi woon ak yéen ci lenn ci njariñal julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Waxoon nañ ne julli ci yonente bi bokk na ci ngëneel li ci gën a màgg, day tax sun boroom julli ci yow. Waxoon nañ ne julli ci yonente bi day wuññu njàqare, day faj aajo, day yombal wërsëg, day tax am yërmande sunu borom. Waaye bokk na ci ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom la ñuy tàmbalee, mooy képp kuy julli ci yonent bi lu bari, bu ëllëgee ba ñu teg siraat ci kaw jahannama, nga xam ne sunu borom nee na wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya, nga xam ne siraat dañ ko teg ci diggu jahannama, nit ñi di romb. Ki daan julli ci yonent bi nag moom Yàlla day dëgëral ndëggoom yawmal xiyaam buy jéggi siraat, mu romb kalbar xel xaatif mel na melax. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax booy jéggi siraat doo am benn jafe-jafe, Yàlla day dëgëral nga romb comme melax. Waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay njëriñam, mooy day tax bari ay soxna ca biir àjjana. Xuurul xiin yi day tax nga am ko, nga am ci lu bari. Te ñoom sun borom mi ngi leen di melal ne ka annahunna al yaquutu wal marjaanu. Sun borom mi ngi leen di melal ne ka annahunna baydun maknuun. Boo demee ci Hamad Suleymaan bu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nga gis lim ci wax, nee na seen dënn ya mooy seetu seen borom kër ya, ñoom xuurul xiin yi dañoo leer nañ ba seen borom kër bu jàkkaarloog ñoom di gis boppam. Allahu akbar. Julli ci yonent bi lu bari nag day taxa bari ay soxna ca biir àjjana ak bari fa ay njënde. Àjjana yi nga xam ne ba tabax ba birigu or la, birigu xaalis, suuf sa misk la ak loolu. Kon ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la ëpp soxna biir àjjana, moo lay ëpp ay njënde ci janaatu adnin, ci dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee ci Dalaa'ilul Xayraat da nga ko fekk mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aksarukum alayya salaatan aksarukum aswaajan fil jannati. Ku ëpp lum julli ci man mooy ëpp ay soxna ci biir ajana. Moo tax am na ci lenn ci borom xam-xam yi nee nañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalee faggul ay jëf ju baax, di far say bàkkaar, di yëkkati say daraja, ñu di la tabaxal ay njënde ci àjjana, di la faggul ay soxna ca biir àjjana. Li yëpp képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko am. Waaye yemul foofu de, day tax sax julli ci yonent bi day tax bu ñuy peese jëf ya yawmal xiyaam, dañuy peese jëf yi. Sun borom nee na fa man saxulat mawaasinuhu fa ulaika humul muflihuna.
Képp koo xam ne sa balance diis na, ñooy taxe. Suratul Ahraaf aaya 8. Feneen mu ne fa amma man saxulat mawasinuhu fa huwa fi hiishatin radiya, suratul Xaari aaya 6, 7. Kon bu ñuy peese jëf ya, yow julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax sa balance bi sa jëf yu baax yi nekk gën a diis. Allahu akbar. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day waral nga gis sa kër ci àjjana, maq'adu sidqin, suñu borom dig ñu ragal Yàlla, innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, bala ngaa génn àddina da nga gis sa kër ca biir àjjana. Moo tax ku ñuy wax Abu Hafsa Ibnu Shahin nee na, yonent bi nee na, képp kuy def bis bu jot nga julli ci man 1000 yoon, 1000 fois par jour, lam yamut xataa yara maq'adahu min al jannati, bala ngaa faatu da nga gis sa kër àjjana. Lii imam Ibnu Maaja indi na ko ci téeram ba. Ci beneen riwaaya, saaxama katafuhu katafi yawma alqiyamati ala baabil janna. Képp kuy def bis bu jot nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama 1000 yoon, bu yawmal xiyaamee sama mbagg ak sa mbagg ñooy tolloo ci buntu ajana, maanaam ñooy dugganu ajana. Ba tey jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci xadis boo xam ni Ahmad indi na ko ci musnadam, mu ne kuy def bisu àjjuma ju ne nga julli ci man 1000 yoon, waaye nag julli gi ngay wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadinin nabiyil ummi 1000 yoon par àjjuma, 1000 fois par àjjuma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi, gàtt na, 1000 fois chaque vendredi. Mu ne boo ko dee def da nga gis sa borom ci gént ci guddi googu, wala nga gis yonent bi, wala nga gis sa kër. Boo ko gisul na nga ko def ñetti ajjuma, ñaari ajjuma wala ñett jëm juróom, doo bàyyi te gisoo ko. Hadis bi Ahmad indi na ko ci musnadam. Ba tey bokk na ci ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annaha sababu itqin min annaar. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day waral ñu goreel la ci sawara. En même temps julli ci yonent bi, genn julli ci yonent bi goo julli da nga koy am yoolub ku goreel ab jaam. Te xam ngeen ne goreel ab jaam lu bari ab yool la ci lislaam. Moo tax at-Tabaraani yu nettali na ci hadis boo xam ne marfoo la, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon, une seule fois, Yàlla julli ci yow 10 yoon, 10 fois. Ku julli ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci man 100 yoon, Yàlla, nga julli ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci man 100 yoon, Yàlla bindal la ak dañ ak daytalu ci naafeq ak mucc ci sawara. Da koy bind bayna aynayhi, bayna aynayka, sa diggante ñaari bët yi da koy bind. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100 yoon rek ñu defal la nga mucc ci naafeq, defal la nga mucc ci sawara. Te nag boo muccee ci naafeq da ngay mucc ci fausse rendez-vous ak wax la amul ak wor, ndax jikkoy naafeq ñett yooyu la. Yonent bi ne naafeq isaa hadasa kasaba wa isaa waada axlafa wa isaa tumina xaana. Kon ndekk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day defar sa jikko ba mandarga naafeq yépp mu génn ko ci yow, bañ bi la sa diggante ñaari bët na yow mucc nga ci naafeq, mucc nga ci sawara. Waaye ndax foofu la mu ne wa askanahu llahu yawmal xiyaamati ma'a su'adaay. Bu yawmal xiyaamee yow mi daan julli ci yonent bi 100 yoon, Dañ lay bindal nga mujj, dañ lay dëkkal ak martyr yi ak ñi dee ci yoonu Yàlla, yéenay bokk fi ngeen dëkk. Hadis bi Ahmad indi na ko ci musnadam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril indil na ma mbégte boo xam ne musuma indil mbégte bu mel noonu. Ñu ne ko ah, mu ne Jibril nee na ma ku julli ci yow benn yoon, Yàlla julli ci moom 10 yoon. Allahu akbar. Ku julli ci yow 10 yoon, Yàlla julli ci moom 100 yoon. Ku julli ci yow 100 yoon, Yàlla julli ci moom 1000 yoon. Wa man salla alayka alfan xarama allahu jasadahu ala naar. Ku julli ci yow 1000 yoon nag yaramam araam sawara. Kon julli ci yonent bi day waral nga am ak jotu ci sawara, fi daaw la min an naar. Gis nga xadis bii ma wax nii, Sëñ Tuubaa moom la way ca njëlbéenug téere bu neex boobu nga xam ne téere la bu jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Nuuru Daarayni, te sëñ bi bindee ko njaareem, te muy téere boo xam ne ni téere bu am solo la, man na 1000 bayit ak 360 ak lu topp wala ak 70. Benn muy 1369 wala 1370 bayit, diggante boobu la. Allahu akbar. Lépp doon julli ci yonent bi. Ci njëlbéen nga nag la Sëñ Tuubaa way xadis bi ma wax léegi. Waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day waral gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moyen la, sabab la ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ci gént. Ñu toll nii ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi mën na laa ëpp lu muy gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi mën naa dem ba weesu gént gis yonent bi yàq satan. Am na ñooñ nag loolu xajul seen bopp, gis yonent bi ci lu ay nelaw. Am na ñooñ dañ koo dàq ne loolu mënta am, dañ caa amul cër. Kon bokk na ci meññit julli ci yonent bi yi gën a màgg mooy day waral nit ki am gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla mën na ko may cër boobu, te mooy gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Loolu nag ca bu yàgg téere yaa ngi koy nettali ñu ko gis. Bari na ci lislaam ñu woote woon ne gis nañu yonent bi, imaamu Suyuti ak ñu baree bare, Abul Hasan as-Saazili, Cheikh Ahmad Tidiane Sharif, Cheikhul Xadim, Ahmadou Rafahi, Ahmadul Badawi, ñoom ñëpp, Abul Abbas al-Marsi, ba ci jamono jii ñu nekk sax am na ci. Rawatina nag ñu gis yonent bi, rawatina nag jàngkatu xidma yi. Xidma moom di ko jàng dana waral gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci lu ay nelaw. Téere Sëñ Tuubaa bu yéeme boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa ba mu defaree xidma daana gis yonent bi lu jëkk mooy defar xidma, waaye daan am voile buy de dox seen diggante. Bi mu defaree xidma ci la loolu dañ, mu gis yonent bi ci lu la amul benn ijaab. Allahu akbar. Moo waral yoonu géej gi sax moom xidma. Allahu akbar. Jàngkatu xidma yi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul nelaw yomb na leen. Gis naa koo xam ne ni ci année 2000 yi daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bu jot 20,000 yoon ak ñaar, 22 000 fois, 22 000 fois. Muy gént yonent bi lu bari, di ko gént lu bari ba ab jamono bi ñu toll ci 2000 mu toog lu mat at gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tiit, jàq, jaaxle ci ñàkk gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xalaat ne daa bari bakkaar, xalaat ne daa yàqule, moo tax géntatul yonent bi. Benn guddi ajjuma, lépp lu ñu wax ne ku ko def da nga gis yonent bi ci ay nelaw, mu def ko, tëdd gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba julli suba. Bi mu julli suba tëdd nag, allahu akbar, fi mu tëddee noonu rek nelaw dugg ko. Bi mu jullee suba ba def ay oraatam ba noppi ba jant dem fenk, mu tëdd nag. Ni mu tëddee jaaxaan rek nelaw dugg ko. Bi ko nelaw géntee nag, bi ko nelaw duggee nag, mu gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi ñëw jël dënnam Teg ko ci kaw dënnam, tëdd ci kawam, ñuy waxtaan di waxtaan moog yonent bi, ñuy waxtaan ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem. Kooku ne ko: ah yonent bi de, man dama daan gént lu bari, te yaa ngi nii di dem, xamatuma kañ laa lay gisaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: lii ngay def par bis muy salaatu gii, fekk waa ji am na genn salaatu gu mu doon def, salaatu gii ngay def 22 000, 22,000 par bis, soo ko bàyyiwul foo toll sama ruu bi nga ànd ak yow. Allahu akbar. Kon dekki nit dana jàpp ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ruuxa yonent bi di ànd ak moom fu mu mën a nekk. Allahu akbar. Kon mbokk yi, ñoo ngi jégalu dog-dog boobu. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Gis naa ko xam ni mi ngi dund, nga xam ne julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gis yonent bi ci lu dul ay nelaw, ànd ak alxulafaa al arbaa, yonent bi ànd ak alxulafaa al arbaa, Abubakar, Omar, Ousmane, Ali. Te loolu yëpp ma ngi ko amee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, julli ci yonent bi daal day fóot nit ba mu set wecc wecc, génn ci moom mboolem jikko yu bon yëpp yëpp yëpp, ràng ko mboolem jikko yu baax yëpp yëpp, mu am setuk ruu, setuk xol, ba mën a def am al ijtimaa bin nabi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam ci gént la, moo xam ci lu dul gént la. Nanuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko sellal. Dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jëfee ndigalu sunu borom, rawatina nag xasiida yi nga xam ne Sëñ Tuubaa def na ko ci salaatu ala nabi. Yooyu moom lu ko gën a gaaw ci gis yonent bi amul. Xidma, muxaddamatul kubra, fathul xafaar, jaalibatul maraaxib, mafatihul bishri, taysirul xasir, nuur daarini, yooyu dañoo gaaw lool ci àggal nit ki ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida yëpp gaaw nañ ci, waaye rawatina xasida yi julli ci yonent bi ak xasida yi tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis naa koo xam ni moom gisam ak yonent bi mi ngi ko amee ci bi mu tarbiya xidma, muxaddamatul xidma la tarbiyu. Xas salaatu gune ci muxaddamatul xidma mu def ko 10,000 yoon, ci la amee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqsatan. Kon mbokk yi, rawantekaay bi mi ngi noonu, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem yiwu àddina mi ngi ci, mboolem yiwu àllaxira mi ngi ci. Te noonu la gaawee nag ci far bakkaar. Salaatu ala nabi moo gaaw ci far bakkaar, rawatina salaatul fatih. Salaatul fatih moom ni sawara, ni ndox di fayee sawara, noonu la gaawee ci far bakkaar, noonu lay def bakkaar. Waaw, salaatul fatih ak mboolem salaat yépp rek noonu lañ gaawee ci far bakkaar. Te nag ak yi nga jëf yu baax yi nga am, boo jëwee nit wala nga yàq derub nit wala nga jël alalu jàmbur, bu yomal xiyaamee sa jëf ju baax dañuy jël jox ko ka nga amee àq. Waaye julli ci Yonent moom boo ko xasee def yaa ko moom de, kenn du ko jël di ko jox kenn. Yàlla nañu Yàlla saxal ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa wax na ne Imaamu Sanusi nee na nit ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na cee jaare ba àgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu wér. Nga xam ne sax li ab sëriñ di def, sëriñ bu mat sëriñ, li muy def taalibe ba àggale ko ci Yàlla, àggale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu ala nabi mën naa def loolu ci nit ki. Kon mbokk yi, fii la naa yem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.